Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey su dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Diamaguène, wala ma ne ñoo ngi Diacksao si Kambaaw, ñëw seet si un gars, benn mbër, du ma ne un espoir, c'est un champion, dafa mën li muy def, mais nag axlu làmb ñoo ko xamul. Ci cadre boobu moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fas yéene séq ak moom waxtaan. Mi ngi wuyoo ci turu Thiek Zene. Thiek Zene nekk pensionnaire de l'écurie Diamaguène Sicap Mbao. Moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax si sama gars yi, xàmmee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que d'après li mu jot a def ci mbapat, mérité na bu baax a baax a baax a baax gars yi bàyyi ko xel, parce que aussi dafa fas yéene dugg ci làmb ji, dugg ci arène bi, bëree lutte avec frappe. Ci lañ koy séentu instant bi, ci waajal la nekk pour le retour, pour dugg si ci làmb ji, fas yéene jàkkaarloo ak ay moroomam. Di leen wax di sama gars yi, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Thiek Zene bu Diamaguène, Thiek Zene bu Diacksao mooy sama invité tey. Mbër, maa lay ziar.
Nii naa la, ziar naa la.
Ci loo ne?
Sant borom mbaar bu wér wér wér.
Naka yitte?
Sant kay, lépp jàmm kay.
Waaw, kon mbokk internet yi, dama naan rek ki ma jàkkaar lool mi ngi yoo ci turu Thiek Zene bu Diamaguène, Thiek Zene bu Diacksao. Lan ngay nuyu avant tout ñi lay seetaan?
Salaamaaleykum, di nuyu àdduna, di nuyu képp, xam nga, di nuyu sama gaay yi, di sant Yàlla bu wér nag, di julli si yërante bi, di sant samay ñaari waajur, di xaw pause foofu tuuti rek, ndax xam nga fu ñu nekk Yàlla na leen gënal fu ñu jugee, ndax amaan xam nga dëgg neexul quoi, waaw, dañoo dëddu.
Waaw, man mii di wax ak yow, loolu ma daal position boobu laa taxawee. Sama yaay dem na, sama papa dem na, kon loolu luñ fi fekk la te fi lañ koy bàyyi.
Non, dëgg neexul. Non, amaana suñu borom lu mu nama si jaam rek lay def. Waaw, ndax xam nga rek du fi lu bees waat, waaw, gën a bees du fi lu yàgg waat, lu bees la rek. Xam nga, di leen wax nag fu ñu nekk Yàlla na leen gënal fu ñu jugee. Waaw, Yàlla na xam nga rek moo loolu ñu fa fekk, xam nga moo loolu daal, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaaree leen ajar rek.
Mooy li nga wax la rek, gën a bees le moo fi am, mais gën a métti le amu fi. Kon wayjur yi, ku wayjur bu ci dëddu fi nga jëm, Yàlla na la gënal fi nga jógee. Mais Baye Fall bi, Baye Fall nga?
Waaw.
Parce que ci Baye Fall laa la fekk nii quand même.
Waaw, dëgg neexul.
Baye Fall.
Ndax amaana man xëy na waaw, man lépp laa, ndax man moom booy xool fu ma bokk, man tijaan laa. Waaw, mënoo ma xàmmee si tijaan, ndax man Baye Fall laay frek, moom laay xam, moom laay frek, moom laay def, moom laa daal, man si loolu laa gën a fees dal. Waaw, si loolu laa gën a fees.
Moom ngay dund.
Waaw, moom laay dund daal.
Ma ñëw fekk la, bi ma ñëwee mënoon nga ma yóbbu feneen, mais da nga ma indi ci atelier bi, ci deux roues yi. Fii atelier bi, atelier kala booy? Maa ngi seen ay Tmax, maa ngi seen ay X9 ak yooyu noonu.
Waaw, fii sama benn grand moo ko moom. Thier. Thier, waaw, ku gone yi ràññee ci jàmm gën. Waaw, amaana nag convent bu fi génn moom moo koy jiitee. Waaye samay nit lañ nag quoi, ndax amaana chaque jour, chaque jour boo ma bëggee gis rek wala nga bëgg maa xam, ñëwal fii, ndax man fii ma sam base quoi, boo xoolee fii ma sam.
Sa grand la.
Waaw, sama grand la.
Mais tey daf la teg place su rak.
Waaw, naa teg ma place su rak, maam fi waat ay lonko lu mel ni Adama, ay Baye Góor, ay Sakho, ay Papa, xam nga, maam fi waat ay lonko, dëgg neexul quoi, dañu may bëgg te Yàlla rek tax na quoi.
Mais Thiek, lan moo tax ma ñëw di la seet si ngay jaay affaire de yaru genre yooyu, te man xam naa la bandi géew nga yow? Gars yi nee nañ ma làmb ji fii da nga kaa xar ñaar. Ma ñëw seet si la tey ngay yaru yaru lu comme ça, nu mu demee noonu?
Non, xam nga rek boo gisee may yaru yarul ni la mën a demee quoi, ndax wax ju bëri ñu yaakaar ne loolu nga mënee.
Waaw, mais man maay sa adversaire tey, maa yow signature de contrat la, du yomb.
Ndax amaana lii nii sax yow laa ko nangul quoi, xëy na lii la yow laa ko nangul, ndax bëgg moon di xam nga.
Teg marquage.
Noonu la demee.
Maa la teg marquage kilo.
Noonu la demee sax.
Waaw, kale woon nañu nga am empêchement, ma kale waat la beneen jour.
Waaw, ndax xam naa ne yow tamit bëgg nga loolu te jaral na la waat quoi, moo waral may la loolu. Waaw, amaana dama xam nga man bëggoon naa may gis ñi gis ma si làmb ji, ndax amaana loolu laa gën a mënee, man bëri laa gën a mën a xam nga rek toog di këlam nag. Waaw, naa forcé nag quoi gër si jëmm ji affaire yooyu.
Noonu la fa demee. Benn instant nag man maa ne gis nga film bala ko gars yi di xaar, film bi day am lancement, nga seetaan lancement bi, oh, film bi intéressant na, nga toog xaar jour ji film bi daw, nga suivre ko, n'est-ce pas? Man damay bañ cëg xëy un jour rek dugg ci làmb ji fekk gars yi xaaruñu ko. Moo waral ma déplacé wu tey ñëw fas yéene séq ak yow waxtaan, parce que ñii seetaan bu ñu déggee Thiek Zene mu wax ci ay jaar-jaaram, jour bu waree bëri arène danañ ne eh, waa jooju sëy naa demoon seeti kooku, foog ma xaar combat am. Yaa may dégg, loolu gis nañ ko fi déjà, Laurent noonu la fi def déjà, moom dafa wax a wax a wax ba gars yëpp xaar ko, jour combat mu ñëw bëree daan. Père bi instant bi mi ngi dellu rek, booy boobu moom tamit fii la dëkk tout près, moom it am na combat, moom it bëreegul. Yow tamit ci cadre boobu moo waral ma déplacé wu tey ñu fas yéene séq ak yow waxtaan. Mais Thiek Zene, man dañ ma ne da ngaa toj mbapat yi, man loolu lañ ma wax.
Non, noonu la fa demee sax, dama tëj mbapat yi. Waaw.
Gaa yi toog fi mën nañ seede loolu.
Waaw, dëgg neexul, ñoo ngi nii kay.
Déggal déggal sa waay di yokk xar bi karaw naan waaw waaw.
Non, non, na.
Nga ne?
Sëñ Bamba dafa toj mbapat de.
Toj mbapat.
Kii mënewul wax, bëre la mëne.
Man maa koy wax loo nag tey.
Isa yaa may dégg, kii Sant ñu ko wax sax, ñun ñii toog nii sant ñu ko wax. Ci bëre la mëne, te balaa nga doon xam jour si ñëw.
Jour combat am arène.
Noonu la fa demee nga fekk
Rek ngeen booy ngeen déplacé wu ak deux roues yi 20 20 direction stade.
Boo waa di nga gis loo musul gis.
Lan la noonu, lan laay gis noonu?
Non, lu garaaw ngay Non, dañ koy loolu ni surprise la, parce que sëñ Bamba surprise la.
May ma ci tuuti rek instant bi ñuy seetaan. Jour combat Ceg Sène, jour ba mu waree bëree premier combat am arène, loolu surprise la.
Surprise la, lu garaaw ngay gis, loo musul gis ci stade ngay gis. Waaw, daw lay anse ba di ko dëpp.
Di ko def affaire de cascadeur yooyu noonu.
Noonu la fa demee nag.
Gars, yow gars yi li ñuy wax ni yow da nga ciy bokk, yow da ngay seede loolu.
D'accord naa si.
D'accord.
Billaay.
Jour combat sa waay beneen affaire la ñuy gis.
Beneen affaire kay.
Ki mën a bëri.
Kii champion la.
Toj na, toj na, xool xoolal muy ree, xoolal non Ceg moo neex, xoolal ma ne est-ce que mën na bëre muy ree quoi.
Billaay champion la, dafa mun bëre. Fii Diacksao 2 ku fi judd da ngay mun bëre. Loolu si deret bi la quoi, duñ ko ndamoo tamit. Noonu la fa demee. Billaay. Diacksao jàmm gën ku fi judd. Fass Mbao secteur bii ni ku fi judd da ngay mun bëre.
Ceeg mii dafa mën bëre.
Te Ceeg mi dafa mun bëre. Diacksao dafa bëri ay champion yu fi nekk fii làkkatu.
Maa ñëw Ceg Sène, rakk ji, maanaam kon yow sa histoire yow lan la, Haalpulaar nga?
Man Haalpulaar la, waaw.
Booy yow, booy nag ana pël ak bëre nag? Booy yow pël demoo sàmmi, demoo bayi, pël bi nga nekk fi ne da nga koy ñafan, da nga koy ñàkkante gaay ci làmb ji.
Non, suñu borom xam nga lu mu nama si jaam rek, ndax amaana man sama papa fekk ma ko muy bëre, fekkuma xam nga ñeneen ak ñeneen di bëre si famille bi, ndax amaana xëy na nag dama judd suñu borom moo ñaal ma loolu noonu.
Da nga nekk ci koñ boo xam ne làmb dafay am doole.
Voilà, dama judd xam nga rek, xëy na ne sama jàng ak ay yenn business yu bëri mu naan làmb moo ko yàq, ndax mbëru lamsaar yi tey ku doon bëre ndax daan nañ ma jaral lu ne quoi.
Làmb ñëw ëpp la doole.
Làmb dem na ba ëpp ma doole, xam nga rek ma demaat ba ci biiraat ci biir famille bi noonu, ma gis sa benn nijaay bu ñaan Xaadim Njaay. Waaw, kooku waat mun na ne lu ma gën a dugal ci làmb moom ci la bokkul moom tamit. Waaw, amaana kooku nag laa doon àndal ñuy doxantu ay téere bën bën, yaa ngi gis xam nga tournoi caaro géej, ay Xaadim Njaay ñu doon tëgg, ñu fay fanaan samedi ak dimanche di fa bërëntu. Amaana nag ma dem ba am amour bi, ma dimanche géej laa doon nekk, xëy dem géej di fa yendu contact ba ma gën a loon lekk ak naan, xam nga ma fa doon daje champion yu bëri nag, ñu ma xam nga ñu naan ma booy làmb de boo ko tegee si yoon, xam nga rek foo billaay wala mën nga ci am lu ne.
Mais Ceeg ba tey damaa dégg de, damay laaj nag, mais yow nañ ma ëppoon nga nii, yow nañ ma punkal punkal nga woon.
Non naas, xam nga rek dama nekkoon si game bi, nekkoon si làmb ji quoi. Waaw, dama demoon ba ci biir, xam nga rek yaa ma gën a xam ay circulation diwaan, xam nga rek ma xoon tegg sama tànk nag jàppale, xam nga moo loolu.
Situation gaale la woon wala laafi moo la sëf loo attanul wala?
Non, circulation de gàlle la woon rek.
Ay responsabilité gaale.
Responsable la woon rek, xam nga ma demaat ba ci biir waat, xam nga sama mbooloo normalement pour doole quoi, parce que su ma doon bëre waat, xam nga mbooloo bi dañuy daj loo xam ne waat moo loolu day xaw miti, yaa ngi gis, xam nga rek sama tur waat di dem foo xam ne ak mbooloo bi gàlle bi nii, xam nga rek ma war a waat, xam nga moo waraloon làmb ji ma teggoon sama tànk. Waaye instant yi nii nag gone Voilà, instant yi gone nag pare nañ.
Prêt pour le retour. Prêt pour le retour.
Waaw.
Le retour de Ceg Sène.
Waaw, le retour de Ceg Sène, ndax amaana ñoom lu nekk si man ñoom ñoo ma ko gën a gis fop, ndax man bëri bi man dama jàpp ne nekkul ci man, waaye ñoom tout le temps.
Yow man gars yi ñoo ma ne demal jëli Ceg.
Waaw naa.
Gars yi fii ñoo ma ne demal jëli Ceg Sène.
Waaw, kon dëgg neexul, ndax amaana ñoom ñu ngi koy gis si man, dégg nga ma, ndax man bëre bi nii man jàpp ma mën naa bëre, waaye ñoom dañuy bagaar di def lu ne, di jàkkaarloo ay mbër di leen ruube si loolu noonu. Ceg mu leen dàq bëre fop. Amaana nag xam nga ñoom laa bëggoon nag dëggal, xam nga war na leen nag naas ki ngeen yaakaar moo loolu noonu dinañ ñëw bëggal leen. Barki Serigne Bamba, leen retourné Ceg Sène.
Mais bëreegoo arène.
Non, bëreegu ma arène nag.
Léegi nag ci arène bi nga bëgg a dem dóorante ak gars yi.
Non, man moom boo xoolee sama sikaay xam ne du ma ragal, ndax ragal moom sikaay ginnaaw laay am. Man boo xoolee sama sikaay xam ne du ma ragal quoi.
Non, gars yi dañu ko wax ne nañ la bandi booy xool ragal rek xoolal ko xam ne sikaay ci ginnaaw la féete, jàppale daraan daw, mais koo xam ne sikaay yi kanam la féete, booy man sax yaa may commencé tiitale.
Non, du loolu noonu sax. Non, yow no taw féex rek, yow bu nga demee ba seeti Ceg Sène xel dal na moom. Barki Serigne Bamba xel dal na.
Ba tey mais rakk ji combat yi mbapat, parce que mbapat man fii daan naa fi ñëw mbapat, mais mbapat fii am na ci yenn combat yoo xam ne ay combat choc la daan nekk. Am na fi boo yoo xam ne bu ñu daan bëri mbapat day mel ni arène la ñuy bëree ji. Mais yow sa combat yi mbapat, yan combat moo nekkoon combat yi ëppoon coow bi ngay mbapat?
Non, man moom sama combat musul yomb, ndax amaana man sama combat tur bi moo tax man maanaam tur bi moo yeggoon foo xam ne jëmm ji yeggu fa quoi. Waaw, ndax man am na benn mbër bu faat naa tur bi, waalo waalo la, mooy Njaay waalo. Kooku moom laa mujjee bëri si mbapat, combat bi yàqu. Mu lu ma gën a découragé loolu sax si làmb jooju noonu la.
Waaw, dem Des fois nga takk dem ba làmb jegeen, booy yu ndaw ñëw yàq.
Ndax Ñëw yàq làmb ji. Ndax amaana combat boobu noonu sax mun naa noonu lu ma gën a génnaloo si làmb loolu ci la bokk quoi. Ndax combat boobu, avance boobu noonu dafa wër. Kuñ ko jox nga dem ba ci biir nga delloo ko, kuñ ko jox nga dem ba ci biir nga delloo, kuñ ko jox nga dem ba ci biir moom mu jël ko. Ñu ba dem ba làmb ji takk samay jaaj def lépp. Xam nga jour boobu noonu sax Liss moo doon bëre spécial bi mu daal affaire yooyu noonu. Jour boobu noonu Liss Ndiago mi maa bëri grand combat bi. Waaw, man tam maa ngi koy nuyee passage quoi, waaw.
Liss de sa boole yéen a bokk benn.
Dégg lu ma la wax, deret jàmm gën bi la, barki Serigne Bamba. Amaana foofu boo fa jaaroon rek doo yegg fii. Boo jaaroon si ñooñ noonu rek laaj leen kuy cëg doo yegg fii, sama diggante ak Yàlla.
Benn saaj bi la, benn koñ bi la. Boo ne Cëg Sën ne père bi, boo ne Cëg Sën sa xel dem ci Liss Ndiago, dem ci R5, sa xel dem ci doomu jàmm gën, ay booy susu yaa may dégg, ay ñoom Laurent.
Ñoom Laurent, ñoom ñëpp.
Ay ñoom Thio Karbala.
Ñoom Thio Karbala tout près na moom sama gàlle sorante wuñu.
En côté gàlle Thio Karbala nga dëkk.
Tout près, tout près. Man maa doon téye si loxoom di ko yóbbu entraînement. Thio Karbala, sama diggante ak Yàlla, billaahi.
Mais mbapat booy seet ñaata combat nga def? Combat nommé, ñaata combat nga def?
Non, man moom si lu ma calculé ba calculé moom bëri naa 14 combats.
14 combats.
Waaw, combat, waaw.
Ñaata
nag tournoi yu ma bëre ak affaire yooyu noonu.
Mbapat yi, mbapat nommé 14 nga def. Ñaata defet nga ci am?
Non, man moom benn défaite la am, te défaite boobu noonu amaana du défaite, ndax bëre maanaam toppaay sama neexaay di bëre, xam nga spectacle quoi, di bëre di daan gaanaano combat bi daan neex ñuy suflaat jeg saa waalo fii laa ko doon bëree. Maanaam man ak benn boy bu ñaan maas léegi isbu la sax bàyyi na làmb.
Benn defet boobu nga am ci mbapat.
Laam laam.
Kooku kese moo la daan.
Moo ma daan.
Léegi 13 combats yi lan la?